Mën ngeen di continuer di subscribe suñu channel di Jantal Mara TV, parce que seeni doole mooy suñu mbégte, seeni qualité mooy suñu kontaante. Waaye Ramadan yu nga xamante ni nag Farafenni Déggo Family ñu ngi koy def, dina daw seen channel bi Jantal Mara TV. Ko abonné gul nga try abonné parce que seen
Taxawal jànq, yow laa doon wër nii sax, sa portable baa ngee sonné di.
Sonné kay. Hello, waaw. Ah, yàgg na kay. Waaw, muñ ne ma rek fan yi ma lijjanti ko. 10,000. Waaw, loolu nag yaa jafewut ci man. Semaine bii rek naa la ko jox. Déet, bul fi ñëw, ay naw naw laa fi nekkal. Bul ñëw di uñu sama sutura, dégg nga? Waa, baax na, 2 fan nga ma may. Waa, amul problème, naa ko lijjanti. Waaw, yow lay déglu.
Ah, daa am ko ameel xaalis.
Waaw.
Na ko mu dallu, dinaa ko fay.
Di ko fay.
Ndax kër gi yëpp yow kenn yow laa fi gis nga neex ma, nga xonq, gàtt, saf, tegu ci temps bi. Ñu fi nawet nii yëpp duñ dara.
Xam naa ci weeru koor.
Si weeru koor lañ ne, waaye damay wax sama soxla. Léegi li ma bëggoon mooy nga may ma sama temps, ma fay 10,000 yi, ma mën a déet ak yow ñu ne si kër gi, may dugg di génn di def ba mu baax.
Fayal 10,000 rek, jàmm la ñooy.
Loolu du dara, 10,000 ay chicken change la nga maa wax lan. Waaye yow gis nga weeru koor dañ see sopp li nga def nii, muuru bi nga def nii, sopp nañ ko si.
Macha Allah.
Non, non.
Dañoo bëgg weeru koor ak bi ci lu duut weeru koor ñuy muur suñuy cër.
Non, non, defal ndànk, defal ndànk, bul changer topic bi ndax am na si leneen loo nekkoon. Booy, yow foo jëlee bori 10,000? Yow 10,000 yooyu fayee bor, foo ko jëlee?
Sëriñ daara gi danaa wax ko mu wàññi 10,000, dégg nga?
Dañooy bëgg a programmer korite gi la ñuy programmer pour ay jàng, ndax gune gi gune gu yiw la, dafa jàng nii la koy gis nii.
Booy, man xale laa waaye gënoo ma yeew. Xale bi da nga koy doxaan. Defal ndànk.
Suma taalibe la nga ne dama koy doxal.
Boy, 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 si koor lañ ne. Yaa ngi dégg? Xanaa nag ku doxaan 11 weer, lekk 11 weer. Xanaa nag Njaay, ngir Yàlla mën nga dugg école repos, duggal school repos, du ma mën a dem ak yow. Yaa ngi dégg? Fee lañ la bett, yaa ngi doxaan Mariama.
Ki xamul diineem moo koy waxal diineem, nga ne damay doxaan.
Léegi yow loo ko wax?
Mais yow loo ma yow.
Waa, déglu Njaay, déglu.
Dinaa la sar.
Waa, loo ko lan la la laaj?
Dinaa la cottu laa wax, déglu ma rek.
Lu la neex defal.
Yow léegi.
Wax ma.
Dama sonn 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 ba sama bopp bi métti.
Man de pare naa sax si kaw.
Pare nga? Yow pare nga.
Yaa jot na di yow.
Ndogu des na, yow moom xiif nga de.
Bëti sa dugg na
des na de, ban heure jot, ban heure jot?
Man na sama portable xam nga fan laa ko sànni yow.
Heure bi jot na.
Man de su ma naanee est-ce que dinaa mun a añ sax?
Yow seebi jot na di.
Jot na kay, léegi say time
jot na di.
Waaye eh dëgg.
Seven kat lañuy dox.
Ay, bu seebi jotee kay moom naaj bu wàccee kay ndog la ndog la.
Sonn naa waaye.
Asalaamaaleykum.
Waaw yow.
Loolu fi am di lu mës a am ci kër gi. Dañ ne
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
En def yéen a ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Soxna Mariam, naka ngoon si?
Sant ak ñu ñëw moom.
Naka koor gi, yéen a ngi koy dund?
Waaw, ñu si waaw.
Sa buuju maan bi moom duy woor, damay taseeg moom si mbedd mi muy làqatu di jëndi ay caakri ak soow.
Caakiri?
Non, gis naa ko ba sonn.
Kii?
Waaw, moom duy woor, moom ku ñàkk jom la.
Man de yow te dama génn.
Ah.
Foo fekk góor bu bëri wax day.
Nga jéggal ma tuuti ndax sa njaboot gi dafa am ku ma si soxla woon pour bëgg a wax ak moom.
Mooy kan?
Mooy lii ibaadu nii jekk kaala.
Fii doo wax ak kenn.
Macha Allahu rabbi, dama ko bëggoon a kii wax ak moom, waxtaan ak moom tuuti.
Ñu lay wax rek ci mbooloo bi nga koy
Waaye ñun umpante wuñ dara te nëbbante wuñ dara tamit. Fekkee mënu koy wax fii, bisimilah.
Mariama na gaaw dem fii dañuy lekk.
Ma wax ko.
Fi ndogo.
Lii sutura la.
Ma ne.
Waaw, xam nga suma doomu ndey boobu noonu ñuy wax Panjaay?
Xam naa ko.
Xam nga ko bu baax.
Wooy, bàyyi ko mu wax, bàyyi.
Déedéet. Yow Panjaay mun naa doxaan kii, kii di ko doxaan pour lan?
Yow mi la La ci xam lu la wóor,
Ah, lu la wóor yow faay.
Kii gémmiñam bi dinaa ko solo tépp.
Non, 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 non. Soxna Kumba, ku ñuy wax Pa Ndiaye amu ko yónni woon si yow. Léegi peeg naa ko ba sonn, buux ko na ko demal nga indil ma résultat yi. Ba léegi mi ne mënul may indi résultat yi, man ma ñëw jële si suma bopp résultat yi.
Yow loo yónni woon Pa Ndiaye?
Ah ñoom looloo jar a laajte.
Man dama ne ko woon ne yow danga may yëngal, danga may kii. Moo tax ba ma demee ma ne ko seet naa ba seet daal, il faut ma yónni la.
Ware nga yow.
Yàgg na fee am, yàgg na, déglu ma, yàgg na fee am de. Damaa waroon ba sonn, waaye wax loo nga ma te damay wax, man du ngeen yàq sama der de. Gis nga loolu yàgg na fi, amul si xaritali sa papay doom, sa doom ji day gis xale bu moor bëgg ko, paa ji dem doxal boppam ba takk ko indi ko ci kër gi. Est-ce que yaa ngi dégg sama wax ji? Ba wax bu egg na dafa ko moom. Wax bu egg dafa ko moom.
Kon Waaw.
Paa Ndiaye ñëw na. Doxaan la si boppam ma.
Mën ngeen di continuer di subscribe suñu channel di Jantal Mara TV, parce que seeni doole mooy suñu mbégte, seeni qualité mooy suñu kontaante. Waaye Ramadan yu nga xamante ni nag.